Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek tekk nemmeeku bi nga xamante ne elimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko doon na ko wéyal foofa ca diwaan bu Turquie. Mu nekk coopération bilatérale bi nga xamante ne rek jot na dox ci diggante ñaari réew yi. Président ba nag di Erdogan daal dinay souhaité wàllum jokkalante jëm ci njaay ak jënd ci diggante réew bu Sénégal ak Turquie, ñu daal di koy triplé ci lu toll ci 500 milliards de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am, ki nga xamante ne moom mooy Erdogan nee na daal pare na rek ngir partager seen expérience ak réew bu Sénégal jëm ci wàllum transfert compétence ci pàcc yu bëri, rawatina nag lépp loo xamante ne rek dafay daal di indi ak koom-koom. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci mbirum Cité Faysal. Ginnaaw nag ba SOGEPA ci jëmmi boppam sàkkoon rek ña fa nekkoon ñu daal di fay jógee ko ci nu mu gën a gaawee, Cour suprême daal dinay annulé délai bi nga xamante ne rek moom lañ doon fixé loon jarale ko ci SOGEPA jëm nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa daal di dëkkee. Ñoom njaboot gi nag dañoo sàkk woon rek ñu daal di leen may ab délai ngir ñu mën fa génn. Seen recours boobu nag ba nëga ni exercer guñu ko, waaye nag yëf yi bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am, bu ñu muytulee rek duñu ko daal di jugé, ndax dogal bi nga xamante ne rek moom moo ca daal di nar a tukkee ca boobu les recours ba nëga ni ñu ngi koy xaar te amaguñu ko. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati rek, daal di koy yàq kii di Pape Malick Ndour mi nga xamante ne moo fi nekkoon ministre de la jeunesse ci nguuru ko Macky Sall. Kii di Guy Marius Sagna ne nag nguur gi fi nekkoon di APR lépp la ñu sàcc Sénégalais yi. Tey jii bu ñu demee ba réew bu Sénégal daal di am njàqare ci wàllu koom-koom, li jóg njaak ñoom ñooy njaak, di kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy yàq ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Malick Ndour. Moom nag yemu ca la mu daal di xam ne tey jii ñu fi nekk di critiquer nag li nga xamante ne moom mooy plan patriote yi, ñoom ñooñu nag ñoo fi def ñaawteef, ñoo yóbbee réew bi di Sénégal ci guute gi nga xamante ne jamono ji ci la ñu daal di nekk. Ci naka nu ne moom Guy Marius Sagna yemul ca, daal dinay àddu rek wax que ne ñoom ñooñu fexe nañ lal bépp ndëgg sërëx ba empêché ki nga xamante ne moom mooy président Pastef di Ousmane Sonko ngir mu présenté wu. Te nag dañoo daal di baaxoo ne rek ñoom ñooñu li nga xamante ne daal moom mooy seen mbañub maam wala sax moom mooy seen gàllaaj moo di lal ay plan ngir tere Ousmane Sonko nekk candidat. Te tey jii nag bu ñu demee ba réew bu Sénégal daal di ñàkk lu toll ci 80 doomu aadama, lu jëg njaak rek ñoom ñoo cay njaak, di kaddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Moom Guy Marius Sagna nag yemul ca, ne na daal wallaay parti bi di Alliance pour la République bu yebul rek ñu préparé wu te bu leen lereen rek dinañ souffrir muy seen jàmm, di kaddu yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Moom Guy Marius Sagna ba tey rek yemul ci mbir mu nu mel, la mu daal di xamle waat moo di ne réew bu Sénégal ci jafe-jafe yi muy nekk kenn yóbbewul ko rek ku parti bii di Alliance pour la République, waaye na leen leen rek dinañu fay lii di bor bi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci restitution base militaire. Ñii di force française yi daat nañuy jógee ko ci seen installation ci réew bu Sénégal, ginnaaw nag biñ leen contesté seen boobu les sites. SICAP ma ngay dal di accuser élément français yu Sénégal que ne nag nu ñu occupé yooyu les terrains dafa nekk ci façon boo xamante ne bu illégal la. Ñeel nag yooyu les bases, tribunal bu Ndakaaru nag daat ne évoqué seen immunité de juridiction. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dañu daal di gis ne boobu les déclaration dafa dal di incompétent. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci kat yi nga xamante ne ilimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati, na daal moom ci jëm boppam bu sañoon daal dafay daal di am ab insistance ci gunge bi nga xamante ne rek bëgg na nag réew bu Sénégal ab Turquie mën koo am ci wàllum coopération bilatérale. Mu nekk mbir moo xamante ne nee na daal pare na pour jàppale leen ca. Ba tey ci wàllum xibaar, mu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne président bu Turquie daal dina koy yëkkati. Nee na moom si jëmmi boppam daal pare nañ rek ngir renforcer relation commerciale bi dox ci diggante réew bu Sénégal ak Turquie. Ci naka noonu nag lu toll ci 1 milliard de dollars pare nañ rek ngir daal di ko cay fësal. Nekk xibaar yi nga xamante ne daal di nañu koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci boobule coopération bilatérale. Premier ministre di Ousmane Sonko ne na nag bu weesoo li nga xamante ne daal moom lañ nekk di def.
Dañ xalaat réew bu Sénégal ab Turquie ñu gën a mën a am li nga xamante ne rek moom mooy ndimbal jarale ko ci période bu métti bi nga xamante ne rek ci la ñu nekk, mu ñeel finance publique, di kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu, dañuy desandi rek ci bonne gouvernance. Kii di Birahim Seck, bokk ci coordonnateur Forum Civil, ma ngay daal di rafetlu bu baax envoi bi nga xamante ne rek def nañ ko ca pencum ndaw réew ma, mu ñeel projet de loi ak transparence bi nga xamante ne bëgg nañ ko ca, rawatina nag nañu créer OFNAC jëmale ko nag ci ay standards internationaux. Moom nag nee na ma ngay sàkku rek ñu daal di jagleel OFNAC ab personnalité juridique boo xamante ne rek dina daal di indi ay leeral ci réception yi ak déclaration patrimoine yi ñeel révision article 38. Bu ko defee nag ñu mën a éviter lépp luy blocage judiciaire, ba noppi daal di dindi lépp loo xamante ne rek dafay désynchroniser mandat yi. Bu ko defee ñu daal di assurer ay continuité ci boobu les bopp institution, di kat yu nga xamante ne rek daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci critique bi nga xamante ne Madiambal Diagne daal dina koy def jëmale ko ci kii di Guy Marius Sagna. Moom nag la mu daal di yëkkati woon mooy réew bu Sénégal ñaari président la daal di am. Kii di Madiambal Diagne ne na daal ma ngay sàkk procureur daal di ci def li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyam. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xamante ne moom la Guy Marius Sagna jotoon na yëkkati, la mu daal di xamle mooy kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Déclaration bi nga xamante ne moom la ci Guy Marius Sagna daal di def, dafa daal di gis ne rek réew bu Sénégal ñaari président la daal di am. Mu nekk kat yoo xamante ne rek kii di Madiambal Diagne ne daal gisul lu ko gën a rëy wala sax gisul lu ko gën a yaatu offense au chef de l'État. Ci réseaux sociaux bi di taw taw, ma ngi daal di interpellé nag procureur de la République ne Guy Marius Sagna la mu daal di yëkkati na réew bu Sénégal ñaari président la am, ba ca njëkk di président légal bu ñu daal di tabb muy Diomaye Faye, beneen bi nag di président légitime di Ousmane Sonko. Nekk na mbir moo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko moom la doon wax Macky Sall ginnaaw bu mu ko doon wooyee président illégitime. Ne na nag mbir mu nu mel faw procureur ci jëmmi boppam rek daal di xoolaat yëf yi, ndaxte nag yëf yi boo xoolee ba ci biir am na offense jëmale ko ci chef de l'État. Nekk kat bi nga xamante ne rek patron Avenir Communication di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkatee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Influenceur bi di Ñaaxarañ Loo nag moom moo daal di ñàkk rek way juróom bu góor. Ñu fàtt leen kii di Ñaaxarañ Loo jotoon nañu ko porter plainte, ki koy porté woon plainte di Eumeu Sène. Ginnaaw bu ñu ko dégloo foofu ca cybercriminalité, defagul sax 24 heures, waajuram bu góor daal di dëddu àdduna. Équipe bu Buzz MTV yépp ña ngi koy mastaw ca boobule tiis, di ñaanal ki nga xamante ne rek moom mooy waajuram boobule, Yàlla yërëm ko te xaaral ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy at wax rek ci braquage bi nga xamante ne moom moo amoon foofa ca diwaan bu Mbuur nag. Xale bu jigéen bi nga xamante ne rek dañ koo sàkk woon, te ñi ko sàkk woon nekkoon ay defkatu ñaawteef, daat nañu koy yóbbu nag en urgence. Moom xale bu jigéen boobu nag, jamono ji ñuy wax daat nañu ubbi rek ab enquête ngir mën a xam bu baax wala ngir mën a teg loxo nag defkati ñaawteef yooyu. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobu lee xibaar, xale bu jigéen boobu nga xam ne Lindia Ansani moom moo ko daal di woon adopté nag, dañ ko daal di sàkku, ñi ko sàkk nekk ay defkatu ñaawteef yi nga xamante ne rek ñoom ñoo duggoon ci seen kër googu nag daal di fay def musiba Baba Kumba. Naam sax moom ci jëmi boppam jot na recevoir ay soins d'urgence, rawatina nettoyage médicalisé, daal di am tamit traitement antibiotique, ba noppi am soutien psychologique. Ci naka noonu daal nañ koy examiner, ñi ko examiner di médecin légiste, waaye tamit defal nañ ko consultation ak prélèvement. Ci naka noonu daal nañ koy defal injection prophylactique ngir nag xeex lépp luy VIH sida. Ci naka noonu daal nañ koy administrer nag boobu lay jëf. Waaye ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy def kati ñaawteef yi nag, jamono ji ñuy wax ñu ngi ci seen tànk ngir mën leen a teg loxo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.